Ñu tàmbale suñu distribution bi nga xamante ne ñu ngi koy def ci yenn ci école Mbour yi. Naam, comme nuñ koy waxee, bërëngu dajul suuf. Donc am na ay écoles yoo xamante ne dañoo yàgg di liggéey ak ñoom, ce sont ay écoles partenaires lañ. Incha Allah bëgg nañ fa yegg tey, ñu accompagner leen ci sensibiliser xale yi, mais aussi jàppale leen ci ay matériel comme lave-mains, comme gel antiseptique, comme madar et autres daal yi nga xamante ne dinañ ko soxla pour ñu mën a respecter bu baax les gestes barrières. Vraiment, président Cheikh Issa Sall tey lii mu def du ñu ne guleet, ndax bi mooy ay yoon bi yoon bi nga xamante ne dugg na ci école Médine bi, bàyyi na fi teranga, jàppale na leen ci lépp lu nga xamante ne sumb nañ ko, comme d'ailleurs école Mbour yëpp. Fii nag la ñuy tàmbalee, waaye incha Allah tey bëgg nañu dajal ay école yu bari fii ci Mbour, yóbbul leen teranga pour vraiment jàngale bi mën a yéwén. Waaw, bon, poubelle yi dañuy wax ne bii mooy deuxième dotation poubelle yi, parce que bi ñuy jógee ci cours de vacances yi, boo xoolee bëri na ci école, bëri na ci école Mbour yooyu dugg fekk fa ay poubelle am dem. Di nga fa fekk ñaar, ñett ba ñeent, yenn école yi sax di nga fa fekk juróomi benn. Doo xoolee tey cour école bi, di nga gis ne kon bi deuxième dotation la ñuy wax. Donc am dem, comme nu mu la koy waxee si at mi, parce que boo xoolee daaw jéeg bi cours de vacances yi jeexee ak daaw it yëpp dañ leen joxoon ay poubelle. Donc voilà, dañu nekk si suñu liggéey comme d'habitude. Ah bon, Cheikh Issa fi mu teg éducation, ñun ñëpp xam nañ ko, parce que mënuloo ne da ngay soppi Mbour te balaa boobu ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a tabax Mbuuru suba doo leen préparer, mooy tout tànk yi. Te boo xoolee càllale chaîne éducation ci suuf ba ca kaw, li ko commencé ci préscolaire ba ca université, am dem éducation mu ngi ci nekk di def ay liggéey bu yéwéne. Tey boo duggoon biir lycée Demba Diop, ñun dañu fa am ay agenda yu nga xamante ne dañu koy respecté annuel, programme bu nga xamante ne am dem ak lycée Demba Diop ñoo ko sekk. Loolu mu ngi soog a am ci histoire lycée Demba Diop. Donc instant yi nii ñu ngi mu ñu doon fekk ñuy war di clôturer suñu projet les samedis de la philosophie ca lycée. Nga dem ca étudiants yi nekk ca Ndakaaru, ya nekk Saint-Louis, ya nekk feneen. Donc éducation dafa nekk suñu priorité, suñu leader mu xam ko. Donc dañ ciy def li nga xamante ne moom la laaj pour jàngu xale yi mën a yewanal. Macha Allah, comme noo leen ko constaté, gis ngeen ne école bi set na wecc, ndox am na fi, xale yi actuellement ñu ngi ci biir classe yi, ñu respecté distanciation sociale bi. Ñi fi nekk kilifa yi jël nañ matuwaay yi ci war yëpp pour jàngalekat yi dès aujourd'hui ñu mën a commencé def seen liggéey, te am dem ñëw dooleel leen mottali. Kon dañuy wax ne fii moom yaakaar naa ne war na mën a effectif njàng mi, macha Allah.
Ousmane Diédhiou, maay président APE fii école Médine. Bettuma parce que am dem suñu partenaire bu yàgg la, moom ko yàgg na koo def. Moo tax sànq bi directeur bi ñëwee commencement bi mu ne ñu: "Ah président, ñun de am nañu matériel yi, dafa am lu manqué, mais duñu toog xaar ba lépp manqué, lépp mat, ñu soog a commencé. Nañu commencé avec les moyens de bord." Ñu daal di ubbi uti ay bouteille, def ki ay robinet pour teg ko ci élèves yi raxas seen loxo. Yàlla def moom mu ñëw ci suba, moom Issa Sall, mu ne ñu: "Ah, andi ñu matériel yu toll nii." Xam nga lii moom, ku nga xam ne xalaat la, yaa ngi débrouiller, mu ñëw fekk la ci sa débrouiller, jox la lii, yow de sant nga koy def. Ñun waa koñ bi, c'est tout Mbour, ñu ngi koy ñaan lan yal na ko Yàlla may guddum fan ak wér, Yàlla may ko kattan. Ñun de lii bettuñu, Issa Sall yàgg na ko def.
Ah, Cheikh Issa ko yor, ah, Cheikh Issa ko yor.
Jox leen ko addiya sama sëriñ rek, jox leen ko addiya.
Ah, Cheikh Issa ko yor. Wax dëgg, Cheikh Issa ko yor. Cheikh Issa li ma defal waa Mbour yëpp, ah, wax dëgg.
Ma yàgg ko fekkee tamit. Mu nekk loo xamante ni def na ko ci jàkka ji. Léegi laa koy wax. Ma bi ñuy tëjee jàkka jëlee jumaa ju mag ji, jumaawu ginnaaw raay gi lay jullee bu njaga fay.
Première ajjuma gi ñuy julli la ni Cheikh Issa yónnee na fi temps wax som, yónnee na fi tamit ay gel, dégg nga, te def na ko ci jumaa yëpp nga xamante ni jàkke yi ak jumaa yi. Ñun nag comme diine moo ñu ñor, ku defal diine defal nga ñu. Sama ziyaare tamit yónnee na fa ñëw, madame Sylla mais xam na ci dara. Jumaa yi ak tant yi dañ fay tase. École bi tamit tey bu fi ñëwee def fi lii, ñun tamit dañ koy ñaanal, te tamit ku joxe cër la. Kon loolu ñoo ngi la ciy ñaanal bu baax a baax, Yàlla dooleel la, dëgëral la. Li nga bëgg ci Mbuur, Yàlla na la ko Yàlla may. Yow moom Cheikh Issa nitu kese la, oyof na, yaru na, am nay teggin, yëg na nit, dégg nga. Te man du ma seede lu ma xamul. Mbuur ñëpp xam nañ ma ni lu may wax rek da fekk ma xam ko. Bu ma si xamul damay noppi ma mànd, dégg nga. Kon ñu defal la ñaan, ndax liggéey bii nga tàmbali Yàlla nga ko yeggale ak jàmm, ak yi nekk ci kanam yëpp Yàlla na yegg ak jàmm. Jaayi Seydina Muhammad sallallahu
alayhi wa sallam. Nga baal ma de, ma seede ci dara. Xam nga dañu amoon facture ndox fii, doon am problème, dafa amoon fuite ndox fii et 80 et quelques mille ak électricité bi. Temps yi sax directeur mu ngi nii, même salaire gardien bi ñun ñoo daan cotiser di ko fay, mais bu ñu ko waxee génnee nañu fii 90 000 jox ñu ko, mu ne pour ñu fay. Loolu laa bëgg pour ngeen.
Je tiens à vous remercier de ce geste parce que vraiment jëlee nga ñu fu sori quoi. Depuis l'ouverture, pratiquement on avait une fuite d'eau, bon, ça traînait, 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 mais alhamdoulilah, aujourd'hui le problème est résolu. Donc au nom de l'équipe pédagogique, vraiment je tiens à vous transmettre tous nos remerciements. Donc monsieur Sall.